Waaw sëñ si, xam nga li tubaab bi naan tout début est difficile. Donc bi ñuy tàmbali, macha Allah, moyens yi nekku fi woon. Waxtaan nañ ceeg oustaz, mu ñaanal ñu. Ñu demaat gàmmu Tiwaawoon, toog ci gàmmu gu noonu, di ci waxtaan noonu rek. Ci la yëkkati téléphone am, woo mbokk mu baax, ñu ngi koy nuyu au passage, Alaaji Doora Sylla, macha Allah, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Moom moo njëkk a yëkkati caméra teg suñu loxo. Daal di ñu yónnee. Ba mu ñu yónnee caméra nag, ah, amaguñu woon local, amaguñu woon dara. Li ñu mënoon rek mooy dem saalu oustaz di ko jël. Dafa commencé. Bi ñu Yàlla mot jàppalee nag, ah, ñu am benn local Liberté 2. Ñu daal ne nag nañ ko génnee ci salle bi, ndax boobu yéen a ngi doon enregistré, dégg oto mbalit bi naan pin pin pin, donc yëf yi xawoon a metti loolu. Ñu dañ ko déplacé nag, yóbbu ko Liberté 2. Bi ñu ko yóbboo Liberté 2 tamit, ñu def fa ay 3 mois yooyu rek. Yàlla dogal borom kër gi war a jaay kër, ñu war a jóge foofu. Dañ naan rek sooy liggéeyal suñu borom, suñu borom moo lay suturaal. Mbokk mu baax woo oustaz, daal di koy abal PA yi. Benn local foofu tamit ñu nekkoon fa, macha Allah, def fa ab diir. Waaye local ba nag xaw a xat loolu. Waaw, xawoon a xat loolu. Ci la ñu Yàlla xéewalaatee tamit, ñu ne pourquoi pas ñu uti ji feneen. Même su fekkee dañ koy fay sax, comme dañoo bëgg téléspectateurs yi ñuy seetaan xam ne ñii kat li ñuy liggéey gëm nañ ko te ñaan nañ ci Yàlla yokk, te même fekkee fee dañu ko abal, nañ dem luyee ak lu ñu ko mënti luyee rek, comme suñu borom li ñuy liggéeyal moom doo ragal. Waaw, ci lañ ñëw fii, incha Allah.
Soxna Fatou, Ali Imran dafa mel ne charge yi dafa bari lool. Ndax boo xoolee local bi mu nekk daf koy fay chaque weer. Yenn saa yi tamit Ali Imran dina yabal ay ndawam fenn, yëkkati ay moyens jox leen ak yu demee noonu. Xam nga ne courant bi ñuy liggéeyee ak yépp. Te gisuñu benn sponsor bu gunge Ali Imran. Fan ngay jëlee boobu xaalis?
Waaw sëñ Cheikh, comme ni ma la ko, comme ni fi ma daanelee léegi rek. Xam nga man moom damay ne su may liggéeyal sama borom, damay gëm chaque jour ne day baax. Ndax bi may départ, maa ngi la koy expliquer, départ ma woon dara. Léegi nag maa amoon ay quelques soppi oustaz yoo xamante ne, comme maa yor relation extérieure, xawoon naa xamanteeg ñoom. Ma daan ne créer benn groupe WhatsApp. Ma créer groupe WhatsApp, soppi ko, tuddee ko Soppi Oustaz Alioune Sall Diaspora. Ma ñëwee waxtaan ceeg sama sëriñ, mu jox ma ci ndigal, ma créer ko. Mais ma ko créer itam dafa ne ma mën nga ko créer, mais bul laaj kenn xaalis. Waaw, comme ñun taamuñu di laaj soppee xaalis. Ñu daal di koy créer. Mbokk mu baax mu ñuy wax soxna Fatou Mbacke daal ne ma: "Soxna Fatou, groupe bi de baax na, mais pourquoi pas ñu def ci ay cotisation pour jàpp ci liggéey bi?" Guddi googu nelaw ma, ndax dama ne comme sama sëriñ nee na ma bu ma laaj, te sama ambition tamit lii la, te amuma moyen. Yàlla wutal ma koo xam ne idée bi si ñoom la jóge, jógewul si ñun. Ah, man ne ko acca, ñun de bisimilah, ñi ngi seen ginnaaw, lu ngeen décider rek baax na. Ci lañ waxtaan ba ne chaque mois kenn ku nekk soo amee sa dërëm wala sa ñaar dërëm wala sa ñetti dërëm nga cotiser ko. Bu ñu cotiser loolu nag, ci lañ ci loolu nag lañ doon jël di ci def ci daara yi, parce que tamit am na nit léeg da lay yónnee ne la: "Man sama li ma la yónnee ci daara ji laa bëgg mu dem ci liggéeyi daara ji." Boobu ñu ngi ci projet sew xaay bi. Ñu jël liggéey bi def ci daara ji. Su dee ne si télé bi nag laa bëgg mu dem, ñu jël def ci télé bi. Waaw, ñu jékki-jékki tamit daal ne dañ daa bëgg a may benn caméra. Ñu waxtaanee ko ñoom seen biir, cotiser ba am njëgu caméra, jox ko Alaaji Dooro, mu jënd caméra yónnee ñu. Moyen noonu la commencé di ñëw, di ñëw, di ñëw ba macha Allah fi mu ne nii moom chaîne bi lañ ci def xaw naa nekk ay millions yu xaw a takku, macha Allah.
Soxna Fatou, loolu am na solo, ndax bu nu seetloo par rapport ak sa liggéey, ngay nekk di liggéey ba pare seere sa kër, est-ce que dina yomb nga bëgg koo boole ak seere kër gu mel nii Ali Imran TV?
Waaw sëñ si, xaw naa metti nag. Xaw naa metti ndax Yàlla dogal na xëy na Yàlla moom mooy wommat jaamam fu ko neex. Mais xëy na ñun njàngum tubaab lañ jàng, parce que xëy na comptable lañu, te ñi seetaan yépp xam nañ ne métier comptabilité dafa metti. Waaw, mais 5 heures du matin la ñuy yeewu, 6 heures et quart la ñuy génn ci kër gi, dem liggéey ca bureau ba. Mais suñu liggéey si bureau bi tam, ñu ngi ak casque bi, ñu ngi ak téléphone bi. Ñu ngi ci Pape Doudou, ñu ngi ci diaspora bi, ñu ngi ci soppe oustaz yi, ñu ngi ci, ñu ngi ci, ñu ngi ci, ñu ngi ci, ñu ngi ci. Suñu ñëwee ci kër gi tamit, macha Allah, ñu ngi ci waañ bi. Ñu ngi ci kii, da ngay teg téléphone bi nii nekk ci waañ bi, di liggéey di ko booleeg téléphone bi. Amaana suñu teel, suñu Yàlla xéewalee ba xéewal ñu daal, ñu teel a tëdd 23 heures lay doon. Léegi ñu dem ba minuit soog a tëdd. Waaye nag cofeel lañ koy liggéeyee, te it kuy ànd ak oustaz, pour man soo nee damaa sonn rek, ànd ak oustaz. Parce que nit koo xamante ne sama yaay, Yàlla na ko Yàlla yërëm dem si Yàlla, dafa ma daan woo ma ñëw, mu ne: "Est-ce que du ngeen téye oustaz tuuti ndax yërmande gi?" Ndax koo xamante ne Soxnaa mi kenn mus na ma ne mus nañ toog ci saal bi noonu, muy xaw a for bët, mu ne ma bàyyi ko, lii mooy nelawam. Nii muy foree bët nii ci saal bi mooy nelawam. Donc kooku kuy ànd ak moom moom doo yëg coono. Macha Allah.
Waaw, kuy ànd ak moom da ngay gën a am ambition ci wàllu liggéey. Gis nañ Ali Imran TV teg ay jéego yu am solo ci 2020, 2021 ba ñu dugg 2022 tey. Téléspectateurs yi seetaan Ali Imran TV, am na lu ñuy séentu ci yow, am na lu ñuy séentu ci kër gi. Ndax responsabilité moo demee noonu ci wàllu yokkute, ndax léeg-léeg nit dina woote, surtout waa diaspora bi. Dañ naan pourquoi pas ñoom mënuñoo tàbbi ci tontu bataaxal. Est-ce que yow pare nga wutal leen yoon woo xam ne mën nañ cee jaar ngir mën a dugg tontu bataaxal?
Waaw sëñ Cheikh, ñi ngi ci. Ñi ngi ci, ñi ngi ciy dox, macha Allah. Xam naa ne li ci des bareetul loolu. Xam naa du yàggati dara ci 2022 bii nii. Dinañ am seen numéro boo xam dinañ ci mën a woote, parce que man mën naa ne Ali Imran TV daanaka seen yëf la ñoom. Waa diaspora bi daanaka seen yëf la. Parce que ku la ci woo danaan la moo may wéttali, aw ma soxla fenn, su ma liggéeyee ñëw wàcc, jàpp naa Ali Imran TV ci sama télé, moom laay seetaan ba nelaw. Donc mën naa ne yëf yi seen yëf la. Moo tax macha Allah, macha Allah, ñi ngi ci daal. Xam naa du yàgg dara. Ali Imran TV moom, projet yi yaatu na, émission yi tamit bari na. Lu ci mel ni Ali Imran santé, ñi ngi ci di waxtaanee santé. Waaw, lu ci mel ni finance, ñoo ngi ci. Lu ci mel ni Ali Imran cuisine, ñoo ngi ci. Soxna yi ñëw fii di ñu jàngal suñu mbokk soxna yi ay plat yoo xam ne mosuñu koo gis fenn. Waaw, donc daal bari na, bari na, bari na, bari na, macha Allah.